Abdou Nguer dañ ko def garde à vue. Abdou Nguer tey biñ ko indee, non seulement yemuñu ci la tax ñu woo ko tey, mais dañ ko indil yeneen vidéo.
Oui.
Dañ ko indil yeneen vidéo.
Ci ay sorties yu mu defoon.
Ah, bien sûr.
Ci ay sorties yu mu defoon. Moom waxul ne ki mu yebal mu génn di wax ak journaliste yi, moom waxul ne vidéo yi du moom de, mais def ne compte bañ ko def du compte am. Mais loolu, il va le dire aux enquêteurs. Le problème, ce n'est pas une question de compte. Le problème, est-ce que yow yaa def vidéo yooyu?
Est-ce que yaa ko wax wala waxoo ko?
Est-ce que yaa ko wax wala waxoo ko? Gis nga, Pape Malick Ndour dem na fa tey.
Waaw, gis naa ko.
Seeti ko.
Vidéo yi.
Déclaration.
Ca buntu ba la taxaw: "Je suis venu apporter mon soutien à Abdou Nguer."
Et il était seul, hein.
Foofu la ñuy yem ak yow.
Seul.
Foofu soutien boo xam ne yow doo teg bët nit ki. Du la indil añ, du la indil sax benn banaana. C'est-à-dire que moo tax nit ñi dañu war a yeewu. Yow dañ lay dugal ci ay problème ba pare. Xam nga tey na la wóor ne Abdou Nguer buy fanaan foofa ca fañ ko def garde à vue, Pape Malick Ndour mu nga ca këram di lekk ay ganaaram. Moo tax les jeunes doivent se réveiller, dañu war a yeewu. Ay nit jàppale di leen waxloo ay waxi dof, bés bu ñu duggee ci problème, lan la ñuy dem wër ci médias yi wala fexe ba gis benn journaliste: "Je suis venu apporter mon soutien." Xoolal, pare nañ ci, fàtte nañ.
Et il était seul.
Ah, ku weddi laajal Bougane Gueye Dany bañ ko yóbboo Tamba. Ñoom Thierno Bocoum yañ fa demoon, la muy guddi guddi yëpp ñibbisiwaat nañ.
Ñibbisi nañu.
Ndax mënuñu woon fanaan ca tàngoor.
Ca tàngoor wa.
Nit ñi dañu war a yeewu.
Man en tout cas.
Ah.
Allez-y.
Man de, gis nga, su may def, man daal du may def, j'assume mes responsabilités. Man maa ko def et je l'assume, mais je n'accepterai jamais que des gens soient derrière moi pour des raisons de xaalis ak affaire yooyu ñu may manipuler. Bés bu ma nekkee ci problème, ñu dem seen yoon, jàpp seen njàmbur.
Mi ngi noonu, bal ba tàkk na. Bu ñu sukkandikoo ci Ngoné Saliou Diop, Abdou Nguer, section de recherche fëgg na ko garde à vue jamono ji ñuy wax ak yéen. Abdou Nguer dóor nañ ko garde à vue. Abdou Nguer mi ngi garde à vue jamono ji ñuy wax ak yéen nii. Xibaar bu bees tàq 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 la. Ñu sukkandikoo ci Ngoné Saliou Diop, moom mi ñu topp, moom mi ñu toppaloon durant la journée. Demu sax Assemblée nationale, section de recherche la demoon dig juste pour topp information boobu rek. Jamono ji ñuy wax ak yéen nii nag, dóor nañ Abdou Nguer garde à vue. Mi ngi noonu, dina ci ñëwaat.
Gars yi, maa ngi leen nuyu, di leen jaar, di leen jox seen wàccuwaay. Man nag, vidéo bi li ko waral mooy vidéo poser question la. Wax dëgg Yàlla, man moom damaa jaaxle, damaa comprendreul te damaa xamul, bëgg a xam. Mooy dama bëgg a xam Abdou Nguer, maanaam dafa am lu mu téewal état lu garaaw, wala dafa am lu mu téewal Seydina Ousmane Sonko mu sell mu lu garaaw loo xamante ni tey moom la ñu téel ba su ko génnee ñun tey ji suñu àdduna tukki day tukki, wala lan la ba Abdou Nguer saa bu ko neexee, saa bu ko soobee, mu wax lu ko neex ci Seydina Ousmane Sonko, wala mu wax lu ko neex ci état wu Sénégal, wala mu wax lu ko neex ci président de la République du Sénégal muy Bassirou Diomaye Faye. Man problème boobu laa am. Problème bi ma am mooy Abdou Nguer li muy wax nii, bu doon jamonoy Macky Sall, barke Seydina Mohamed, mooy woo nañ ko, laaj ko, lijjanti Abdou Nguer, parce que lii du respect, lii xamadi la ak reewaande, parce que mënoo nekk ci réew doon gën a ndaw di wax état lu la neex, di wax Seydina Ousmane Sonko lu la neex ak président de la République, di wax état lu la neex te dara fekku la ci. Man problème bi ma am mooy Abdou Nguer lan la, dafa am lu mu ñu xamal wala dafa am lu mu téewal Ousmane Sonko wala lan loo xamante ne bu ko génnee àdduna bi day tukki, pour ñun ñu mën a xam. Jamonoy Macky Sall xam wala lii sax soo ko waxoon nit bo du plainte doo ko gis, da ngay xëy suba gaay jël si la yóbbu la. Mais ñun suñu état bi ñu téye ko, du ñu wax, di wax lu leen neex, ku jekku rek wax lu la neex, lu fu waay jógee rek wax lu la neex. Mais gars yi, man dama bëgg a xam quoi. Man ni wax dëgg Yàlla, lii comprendre ma tuma, xaw ma lan la. Mais Abdou Nguer na ko état woo, laaj ko: yow lan mooy sa problème, lan moo xew ba nga yëkkati baat yu ñaaw yi di ko teg ci état wu Sénégal? Mais su nekkul yoon, ñu teg ko ci yoon, looluy dëgg. État du caaxaan ah.
Salaamaaleykum. Waa ma ne sama xol bi sedd na de, sama xol bi sedd na, waaw, parce que ñii ba ñu commencé ba tey ñu ngi wàññi ceeb bi, wàññi diwlin bi, wàññi lépp ba pare di jàpp seen ndey. Sama xol bi sedd na, mandat dépôt nañu Abdou Nguer. Sama xol bi sedd na de, liñ ma waxoon lépp amul, li ma doon dégg lépp amul. Kontaan naa, kontaan naa, xol laay waxee. Jàpp nañu Abdou Nguer, mandat dépôt nañu ndeyam. Ngeen baal ma, Sama xol bi daa sedd. Lii xaw ma nu ma koy dénoncé. Bonheur bu ma mës a am, bonheur bi ma ko dàqal. Abdou Nguer naa mandat dépôt nanu ndeyam. Yal nañ ko defeere. Bu ñu jógee ca defeere ba, yal nañ ko tëj ràpp, bañ koo génnati. Li nga waxoon lépp am, lépp gis nañ ko fii. Ku fi ñëw Sénégal gi léegi, ceeb bi wàññeeku na, diwlin bi wàññeeku na, ñu ngi commencé jàpp seen ndey ñoom ñëpp benn benn. Sama xol bi sedd rek. Ngeen baal ma, patriote bi tey nii laa mën a génnee, nii laa mën a génnee, mënumaa génnee neneen, ndax bonheur bi ma am sama xol mënuma koo booleeg ay reetaan. Sama xol bi sedd na de, sedd na torop. Lépp lu ñu waxoon amul. Jërëjëf monsieur le juge. Da leen a défier de, da leen a défier, défier la leen defoon. Dégg naa ne nag dañ koo jël nag wàccel ko yeneen i dossier, yeneen i dossier lañ ko wàccal. Journal boobu sax ci turam la nekk ndekete. Lépp daal mënuma ko wax, topp leen information yi. Sama xol bi sedd na. Yàlla fi Yàlla bàyyi nguur gi. Dañu jàppal ñu Macky Sall indi ko app Amadou Ba toj jàpp képp ku bokk ci corona yi, ñu jàpp la, ñu sa ndey ci kaso bi. Lii ay gën a seddal sama xol bi. Tey danaa jooy, jooy mbégte laay jooy.
Benn naataango la woo téléphone te ko wax ne kat am na da nga ko won yenn vidéo yoo xamante ni ça n'a rien à voir ak li nga xamante ni moo tax ñu woo ko tey. Loolu loo ci indi comme réaction?
Loolu xaw ma ci dara parce que loolu du dëgg. Seen naataange ki ko wax waxul dëgg.
Abdou Nguer woowu ko.
Abdou Nguer woo kenn. Ku ko sosal nag sa affaire la. Loolu du enquête. Enquête ba daal dafa am. Laajee ko ñaar ji seen i naataange yaa ngi nii. Journaliste bu jigéen a ngi nii ak journaliste bu góor. Fa la yéen doog Abdou Nguer, ñu di leen laaj, di leen laaj, di leen laaj, tontu nañ moom leer nañ. Gisuñ fa dara loo xam ne luy nuru infraction wala délit. Ñëpp a kontaan. Enquête bi jaar yoon, major bi jaarale yëpp yoon. Kum laaj ko tontu. Abdou Nguer toj foofu ah. Omar Ndiaye toj. Fatou Coulibaly toj. Toj mooy bu yoo tontoo day neex, day nice, dafay rafet. C'est-à-dire li la laaj dañ koy tontu ba ki lay laaj sax day jaaxle, ndax day xam ne xamul lan la fi lan la convoqué, lan la fi lu mu la fi indee. Ah, jël suñu xel. Nee naa la ah, sàcc nañu yomb na de, waaye foo koy tëggee? Abdou Nguer bii de pour tëj ko diffusion de fausses nouvelles. Yéen journalistes, yéen laay laaj, yéen ñi suivre affaire yi, ana xibaar biñ tax si du dëgg? Abdou Nguer fan la waxee lu dëgg? Lan la sos? Lan la sos? Xanaa yéen jaaxle ngeen. Ñun ñëpp a jaaxle nag tey de. Biñ paree ñu ne moom du dem ndax dafa génne xabaar bu nekkul dëgg. Ma ne ah, loolu fan la génne ci interrogatoire bi, ci débat yi suba ba ngoon jot, ban bataaxal la génne mu nekkul dëgg? Foofu laa yem.
Mën nañu am suñu naataangoo yi ba xam am.
En français.
Salaamaaleykum sama gars yi, ziar naa leen. Ah, Baye Juma Ndiaye la, doomu Sonko bi. Maa ngi ziar ñëpp. Abdou Nguer, wax yow nag dafa jot. Abdou Nguer, gis nga, balaa ngay wax nit ki ci luy ñaaw, tëddal sa biir néeg, tëju yow kese, nga xalaat sa bamel, nga door wax ci nit ki lu ñaaw. Te balaa ngay wax ci Ousmane Sonko lu ñaaw, xoo dama laaj sa ndey bi la jur, sa yaay bi la jur, dama laaj ko kan mooy sa papa ba pare. Dama laaj kan mooy sa papa ak ni nga juddoo. Abdou Nguer, fii gënoo fii xam kenn dara, gënoo fii ñaaw kenn lamiñ, te dañ laa xam nag dëmb tey door a ñëw. Dama laaj sa ndey bi la jur kan mooy sa baay, moo gën. Dama wëri sa baay, moo gën nga nekk ci télé di wax retatata, di toj sa di wax rek. Doomu préservatif, doomu préservatif bi nga doon.
Adama Fall, yow duul rek nga mën. Yow duul, yow da ngaa duul ba sa bopp bi ron, doomu xaraam ji. Yow Adama Fall, yow nga ne Abdou Nguer bu demee audition day ñibbi këram. Nañ bàyyi ki ñuy yéene kaso. Yow yaay wax, yow Abdou Nguer bu demee wuy ji day ñibbi këram. Yow yaa ciy topp. Yow du dem nga ñaari yoon ñibbi te nee nga ki lay tëj baayam juddoogul. Di newoon nga kii tëj Abdou Nguer tamit baayam juddoogul. Abdou Nguer tey jii fanaan na première guddeem. Yow yaa ciy topp. Yow doomu xaraam beeg sa leel bu kawe bi. Fekkee da ngeen yaakaar ne sawaay xëy ñëw toog ci plateau yi ñu fay leen ngeen di duul suba ba ngoon, loolu mooy métier. Yow toog ci plateau yi ñu leen di fay ngeen di duul suba ba ngoon, loolu ngeen bëgg a def métier. Dégg ngeen seen baayu baay Seydina Ousmane Sonko li mu wax.
Gis nga ñi leen di fay ngeen di ñëw di toog ci plateau yi, bu ñu leen gisatul ñoom dinañ génn ñëw toog ci plateau yi. Bu ñu leen gisatul rek dinañ ñemee assumer ñëw toog ci plateau yi opposer seen bopp. Mais pas ñuy yóbbanti galgal, yóbbanti galgal la ubul làmb. Bu doon loolu la, benn mbër du dem stade. Opposants yi, yéen leader politique yi, politiciens yi, génn leen ngeen waxal seen bopp, moo gën doomu jàmbur yi, dof yi. Boo leen doon fay sax ñu am xel, mais waaye ay dof, ay Adama Fall, ay Abdou Nguer, ay Aïssatou Juutal Fall, ay xuuru xar, ay dof kese ngeen di jël fay leen seen xaalis ñu toog ci télé di leen waxal. Ay dof, nit ñi di leen gën a bañ. Ku mel ni Adama Fall mi dof bii nga toog fii naan ay Abdou Nguer bu demee day ñibbi këram, dañ koy bàyyi mu ñibbi këram. Yow yaay wax bu ñuy bàyyi Abdou Nguer mu ñibbi këram ak bu ñu ko dul bàyyi mu ñibbi këram. Léegi ñibbiwul, fanaan na guddeem bu njëkk. Ana say duul? Yow da ngay toog sax di duul, xam ne ci say duul nga toog di duul. Yow sa problème moom moo garaaw quoi. Yow Adama Fall, yow doomu xaram dëgg nga, da ngay duul ba toog ci say duul di duul. Bala maa dee ngeen naan ay Sonko na dem liggéey. Sonko li muy def nii ci liggéey bi la. Lii jàpp yi ñuy jàpp nii, leeral bi ñuy leeral nii, xaalis bi ñuy nangu nii, lépp ci projet bi la bokk. Li taxoon ñun ñuy voté lii ci la bokk, demande sociale askan bi la. Dem leen ngeen toog. Demal nga uti permis pour wëri sa confrère bii mu ngi ci jeel bi. Loolu lañ bëgg nga xam ko. Tëj leen seen tuun yi. Bu ngeen xamul li ngeen di wax, da ngeen di tëj seen tuun yi, seen kus yi ngeen tëj ko, seen kus yu xeeñ yooyu tëj leen ko. Surtout maa Adama Fall, yow yaa gën a xeeñ la bun yow. Moo tax deli rek ngay wax, doomu xaram bi. Jub jubal jubanti.
Cas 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 cas. Abou Diallo, Abou Diallo, yow da ngaa réew, bàyyi réew ak réewande amul benn njëriñ. Abou Diallo, yow ku réew nga. Li tax nga xam ne yow da ngaa réew mooy dañuy effacer ñi nga xamante ni dañuy toog ci réseaux sociaux yi di la saaga, yow, man, keneen ak ku mënti doon, ku koy mënti def, muy jaadul, muy yow, muy keneen, du dëgg. Ñooñu la ñuy effacer. Nga bëgg a taxaw ne dañuy effacer chroniqueur, mais chroniqueur yi yaa ngi fi en pagaille. Da ngeen a jël exemple comme ku mel ni Mame Birame Wathie. Bu leen neexee dem leen ngeen jël exemple ku mel ni le gars là qui a, comment ça s'appelle encore, des chroniqueurs sérieux taxaw, ànduñoo kenn. Pa Massar Diallo da ngeen koy gis ni ko neexee, lépp loo xamante ni gis na ko coo xamante ni arrange, yaakaar na ne lii jaaduwul, moom da koy wax, da koy dénoncer, il le dit. Loolu mooy chronique. Mais ça ne va pas dire que nga may saaga wala ngay saaga wala ngay saaga ba pare après nga nañ la bàyyi ci dañuy effacer, ngay naan da ngay porter plainte. Abu da nga bëgg ngay yaru ak réewande amul benn njëriñ. Li ngeen def, ku leen ko def loo ak léew li ngay def, ban intérêt nga ci am? Ban intérêt nga ci am? C'est-à-dire dama yaakaar ne ànduloo ak sa sago rek quoi, nga taxaw di saaga ay nit, di weddi ay nit, te amoo benn argument boo fi teg ne yow amoo ci ginnaaw dara, amoo ci ginnaaw dara. Loolu lu mu nu, c'est-à-dire que yow même boo ko wax sax dañuy duñ ko nangu. Et puis Sonko neewul Abou Diallo, waxula, tudd la, taasu la. Ñi nga xamante ni dañ leen a yónni, ñoom ñu toog ci plateau yi di saaga, ku moom xar nga bàyyi buum gi, xanaa dañ lay yónni. Gis nga ak réewande moo amul benn sens, amul benn njëriñ. Yaru leen, wax leen lu leen neex, wax leen ba teppeeku, mais bu leen saaga kenn, bu leen dépassé kenn. Am ngeen ci plein droit, bind leen lu ngeen mën a bind, mais lépp lu ngeen di bind na leen leer. Bu leen wóoree am leen ca kenn problème, mais li ngeen ko bëgg a doxalee itam, Abu, ak réewande kese la de, amul benn sens. Delluwaat sa gannaaw nga xool sa bopp bu baax. Gis nga ak réewande moom dafa tegul fenn. Toog ci tey de saaga ci boppam moo du moom mooy yiwul, dafa rafetul, dafa ñaaw.
C'est un message pour Mansour Faye. Maa ngi koy nuyu di ko wax salaamaaleykum. Ngeen fexe nag ba mu yegg ci moom. Maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di ñaan Yàlla rek bañ fox lu ñuy xebe. Live bi moom du yàgg tey. Message bi d'abord mi ngi commencé si kaddu bi mooy balaa may développer, damay ñaan tous les patriotes, waxuma ku bokk Pastef de. Donc message maa ngi koy lancé à tous les patriotes, tous les patriotes ñi nekk, waxuma ñi bokk kese de, ñëpp laay wax, ñëpp. Mooy kaddu bi lii la quoi. Balaa may développer, Mansour Faye, Mansour Faye, Mansour Faye, demal nga wuy ji OFNAC. Trois fois nga wax Mansour Faye, Mansour Faye, Mansour Faye, Mansour Faye, demal nga wuy ji Trois, ñetti yoon ngeen wax Mansour Faye. Donc maa ngi koy ñaan nu ko ñëpp def, c'est-à-dire képp ku mën def vidéo wala nga mën a partager vidéo bi, nga dagg ko, ngeen def ko statut, taf ko ci internet, wala ku mën a def live wala nga def vidéo, ngeen wax ko. Trois Mansour Faye, Mansour Faye, Mansour Faye, demal nga wuy ji OFNAC. Mansour Faye, Mansour Faye, demal nga wuy ji OFNAC. Xam ngeen politique Sénégal dafa am lu bees lu ci xew, te ñoom dafa la ñoom train bi dafa leen a rëcc. Maanaam histoire politique Sénégal dafa nekk di changer. Sénégal dafa am dañu dépassé politique boo xamante ni mooy diw nii la mel, waxu na ma nangam ba ma waxee lii. Sonko dafa ñëw, ñu nekk ci opposition bi, ñu nekk ci politique bi, di wax ay problème mu fisc, di wax ay problème pétrole. Clédor Sène jàpp leen fay ci aile bi, aile gauche bi, excentré bi, di leen bëgg rey ci su ressources minières yi, pétrole bi ni ñu koy sàccee. Macky Sall mooy premier président Sénégal bu am dossier. Macky Sall mooy premier président Sénégal bu am dossier comme ni gars yi di amee dossier, ñu war ko teg ci yoon. Macky Sall mooy premier président Sénégal bu ko am. Ci naka? Pétrole Sénégal bi, Macky Sall da ko bazardé Total, am ci xaalisu guerre bu ci dugg ba yegg ci 10 milliards de dollars. Loolu am na, dafa leer loolu.
Salaam à tous. Di def réaction ci publication bi nga xamante ni Thierno Alassane Sall def na ko, di inviter à un débat public le premier ministre Ousmane Sonko. Ñun liñ ciy jàpp mooy Thierno Alassane Sall, à défaut d'être un homme politique courageux, ñëw Assemblée nationale pour poser ay questions gouvernement bi, il a décidé d'être un flibustier politique qui s'arc-boute derrière son écran pour jéem a def une opposition virtuelle. Te loolu, ça ne le grandit pas en tant qu'homme politique, surtout un homme politique boo xamante ni day woote ay valeurs. Te ñun ci lu ñu jàpp par rapport ak boycott bi nga xamante ni def nañ ko ñoom, muy opposition bi et plus particulièrement Thierno Alassane Sall, ce n'est pas faire mal au premier ministre Ousmane Sonko, ce n'est pas faire mal aux députés de PASTEF, mais c'est manquer de respect au peuple sénégalais bi nga xamante ni dañoo génn, am ñoo xamante ni dañ leen a votel pour ñu mën a dem Assemblée nationale di leen kaasal seeni doléances. Donc aujourd'hui, avoir cette posture purement politicienne naan da ngay boycotter foofu, c'est manquer de respect au peuple sénégalais. Ba pare ñëw ci internet bi di def benn publication di woo débat public au premier ministre, alors que tu pouvais faire face au premier ministre devant l'Assemblée nationale et devant tout le peuple sénégalais pour waxtaanee li nga xamante ni mooy njëriñu askan wi. Et par rapport à ce débat public, ñun dañuy wax ni monsieur Thierno Alassane Sall, il manque d'humilité et il a une prétention démesurée, parce que dañoo jàpp ni moom xamul poids bi nga xamante ne am na ko électoralement, parce que tey jii bu ñu doon xool son poids électoral, il ne peut même pas prétendre à un débat public avec un DG ci biir administration bi, waxuma la ak ne day jàkkaarloog le premier ministre. Donc il faut que cette opposition wala certains opposants delluwaat à la réalité, ñu xam ñoom ñooy ñan, et ñu xam ni si ce n'était pas cette existence médiatique, ils n'ont aucun poids électoral ci biir Sénégal bi. Te feeñ na ci présidentielles yi, feeñ na ci élection législative yi. Ñoom li ñu war a gën a taxaw mooy respecter le peuple sénégalais bi nga xamante ni ñoo leen yóbbu Assemblée nationale, et arrêter avec cette démarche purement politicienne bi nga xamante ni c'est une vieille démarche qui ne réussit pas aujourd'hui, parce que la jeunesse nekkul ci dynamique boobu par rapport ak ni ñuy defee politique biir Sénégal. Et pour finir avec monsieur Thierno Alassane Sall, il appelle un débat public avec le premier ministre Ousmane Sonko. Di ko fàttali ni le DG de l'ASER bi nga xamante ni moom Thierno Alassane Sall daf ko fi accusé publiquement ci dossier ASER bi, woo na ko à un débat public, bëgg ko jox document yépp pour ñu mën a jàkkaarloog sénégalais yi, wax li nga xamante ne xew na ci dossier ASER bi. Donc si tu es un homme politique qui peut proférer des accusations yoo xamante ni doo nangu dem débat foofu, ce n'est pas en faisant face au premier ministre wala en voulant avoir de la visibilité avec un face-à-face avec le premier ministre que ngay mën a gagner un poids électoral. Il faut plus de respect pour le peuple sénégalais et arrêter avec cette prétention qui ne dit pas son nom et qui est d'ailleurs une prétention démesurée bu fekkee ne dañuy xool poids électoral bi nga xamante ni ñoom am nañ ko biir Sénégal. Analyse boobu bu ndaw boobu lañ ci doon def, ni leen jox dig daje ci yeneen vidéo ñuy def, incha Allah.